Léegi yow da ngay jege dégg nga. Waaw, ñii nga jëlaat ñii dégg nga. Ah ouais.
Ah, damay dugg si xanaa ma xool.
C'est bon, waaw si.
Damay dugg si rek.
Bienvenue, bienvenue. Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi fii ci village artisanal ànd ak président Ousmane Sonko, mu war a seeti artisan yi ak ñiy liggéey si artisanat local.
Ah, d'accord. Waaw.
Waaw, dañ la jël photo
Daal lépp ñoo koy liggéey, liggéey loxo la, ay der la.
Baal ma maman.
Waaw, Khadija mel ma kese waaw.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, dugg sama poche si ginnaaw, poche bi si ginnaaw dugal ko.
Moo ñu ngi ciy doxal lépp daal vraiment.
Ay der original la peau yëpp.
Original, der yëpp
Original.
Donc ça c'est yii, c'est vraiment du croco.
original, wallaay. C'est du vrai crocodile.
Vrai crocodile.
Ok. Fan lay jóge?
Maman, xaaral tuuti, arrêté rek.
Maman, doo ma téyel, maman téyel ma
Fan lay jóge?
Kii ñu ngi koy jëndee nag Casamance, Djibelor,
step.
Djibelor. Ah bon?
ci monsieur Gérard.
Monsieur Gérard, waaw. Djibelor xam naa ko bu baax. Kon de léegi dootu leen ko am ndax moom léegi dagg na foofu def ko benn lotissement.
Màgget la, waaw, dafa jëm mag sax léegi, mais yu ci bari nag moo ci
Dafa jëm mag. Waaw, moom da doon yar ay crocodile ak kii, waaw.
croco, waaw, élevage, waaw.
Waaw ay.
Yu ci bari nag moo ñu doon jaay croco bu ñuy voyage nii, moo ñuy jox, moo ñuy jaay croco, jaay ñu permis d'exportation, ñu mën a exporter, mën a voyager.
Ah oui. Ah, musuma xam ni Gérard ay crocodile mooy alimenté fii ah.
Sans ça duñ ko am nag. Si Gérard yor nañu ay facture am yu baree bari, yëpp yëpp moo ñu koy jaay nag.
Ay boa, ay python, lépp lay def foofu. Ah, moo leen di jaay loolu yëpp.
Te vraiment ñu gën ci ngeen jàpp ci nag bu ngeen toogee, ndax Sénégal ba mu daj lii suñu métier bi ñu koy dund, parce que mën nañu 500 personnes.
Oui.
500, te ku ci nekk yor nga famille. Man j'ai des petits frères yoo xamante ni dañuy jàng, may ni fayal 100 000 francs, 150 000, te boo ma fekkee may liggéey doo ko foogee. Yor ci suma njaboot une vingtaine, trentaine, macha Allah. Te xale yi jàng yu bëree bëri moo tax ma koy wax. Li la nga dem ci benn école fekk fa xale bi jàng, yor niveau di jàng, boo ko toppee ba ci ginnaaw artisan koy fayal. Kon artisan dañoo jar a jàppale. Sénégal nag dañuy négliger, mais xale yi jàng yu bare bari ci école yu mag yi ñu leen di fayal, ñuy sol di jàng jàngi normal.
Effectivement. Effectivement.
Xale boo topp ba ci ginnaaw, man exemple la ci, moo tax ma exemple. Sama rakk yu bari maa ngi fayal jàng ba ñuy jàng ba commencé liggéey, te boo ma fekkee may liggéey da nga naan kii non, c'est pas la peine, te fekk samay liggéey mooy leen fayal. Te artisan bi te suñ loxo loxo lañ koy liggéeyee.
Effectivement.
Kon ñun dañoo jar jàppale, jar a gestu, te suñu métier mi li ci dund dafa bari, te li mu yor dafa bari. Duñ ko, c'est dommage nag ñu bari bàyyi ci xel, mais nag saa yu ñu tukkee nag lañu autorité yi di gis nag, doog a gis li ñuy liggéey, te lépp fi lañ koy liggéeyee. Mais boo xoolee pochette bii, kii mën nga tijji nga xool nga ci deru python la. Ceinture bii gisoo kii boo xoolee ceinture croco la, xool kii ni ñu ko liggéeyee. Dama yaakaar ni man,
C'est du cuir véritable, hein?
Véritable cuir original croco.
oui, c'est du croco, vrai cuir croco.
Président. Ceinture bi ñaata lay jar?
Kii 20 000 lañ koy jaay,
Dama xamul ndax président su ma ko mayee ceinture bi dina ko takk quoi.
da koy takk.
Maa ngi koy jënd léegi may ko ko.
Da koy takk ni koo ko may da koy takk.
Mais utal ma
Waaw président.
Ni koo ko may da koy takk.
tête carrée, amul beneen bu am tête carrée bi.
Tête carrée mi ngi ne, tête carrée mi ngi ne, mais noir la quoi ah.
Am na tête carrée,
Waaw, noir baax na. Tête circulaire moom dafa hein.
Donc.
xoolal kii ni mel. Liggéey la boo xamante ni ñëpp la bëgg vraiment.
Marché bi ñëpp a leen bëgg. Ñëpp la bëgg billaay boo ko annoncé woon Sonko di nga xam ne.
Waay, kii moom ceinture la moom.
Ah.
Kii moom ceinture la.
Ceinture la, da nga takk ba sonn.
Léegi.
Ah,
Ma feeñ ci caméra bi.
Ci shop yu mag yi ñu koy
Waaw.
bi moom
Ah donc président.
bi moom
Donc man jënd naa ceinture bi.
Waaw.
Mais je te l'offre. Parce que yow yaa am idée promotion artisanale locale.
jërëjëf.
Aha.
Yabal parti bi ñu liggéey ci. Yow daal sax nga doon wax. Mais c'est tout l'artisanat local nga bëgg a promouvoir.
Aha.
Bon, man Birame Souleye, c'est avec joie que je t'offre cette ceinture là.
mais boo xoolee pochette bi, xoolal kii ni ñu ko liggéeyee yëpp
Bàyyi ma jox ko ceinture ba noppi.
Mais man yow administrateur du parti, cadeau bu gën a rëy nga mu rojo bii 20 000 la.
Voilà. Non, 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 20 000 laa am nag grand, 20 000 nag laa am nag waaye grand.
20 000. Ah, xoolal beneen nga mot yow, il faut nga jox ma cadeau 100 000 nag.
Non, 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 ah waaw, yow ban cadeau 100 000 grand.
Cadeau 100 000 léegi 80 000 moo ci des ah kii Khadija.
Tu dois encore, tu vas acheter chez maman.
Xool liggéey, dama la woon liggéey, xool liggéey bi, xoolal kii ni ñu ko liggéeyee.
Waaw.
Oui.
Ma
Liggéey loxo la, da machine loo
Lépp loxo lañ ko
sauf que
ci gis mu nekk machine rek.
liggéey.
bëttaloo ma ceinture bi, dégg nga ah.
Waaw, mën naa ko bëgg,
Waaw, danga koy bët ba la ñuy retourner mu pare waaw.
Après nga bëttal ko quoi, dégg nga waaw, ba ñu waaw, comme ça après bu ñu jaaree jël ko quoi.
Waaw.
vraiment ngeen bàyyi ñu xel, xam ne suñu liggéey bii
Incha allah.
Waaw.
li ciy dund dafa bari.
Mhm.
Li ñuy dund mat nañu 500 personnes yoo xamante ni Sénégal dañ koy dund. Man kii ci laa judd, ci laa màgg, yor ci sama njaboot, et maa ngi voyage fu ne ci àdduna bi.
Dëgg la. Mhm.
Te fépp ma voyage yi lii laa yóbbu.
Mhm.
Te fu ma dem damay incarné, damay siggi.
Waaw. Mhm.
Tout récemment Chine lañ bañ demee Chine 2019, Dem na ci Chine, dem ci Italie, dem ci Bruxelles, dem ci Russie. Te fu ñu dem nii lañu yóbbu, te fu ñu dem dañuy nekk ay kilifa ñu fonk ñu. Mais ce qui est dommage rek mooy suñu autorité xamuñu lii.
Waaw.
Te vraiment
Mais loolu ñu fi andi. Xam naa fi mu ne nii yaa ngi plaidoyer pour waxuma la village waaye artisanat bi yëpp ci Sénégal.
Lépp laay waxal.
Mais looloo ñu fi andi mooy ñëw xool nu ñu mun a utiliser suñu image ak peut-être ñi nga xam ne ànd nañu ak ñun, déggal ñu, ak Sénégal yi nga xam ne bàyyi nañu xel ci ñun pour mun leen jàppale, parce que loolu lañ leen mën a jàppale. Tey yoruñu nguur ñun ba war a mun a définir politique artisanat. Suñu programme bi ñu présenté woon 2019, wax nañ ci lan mooy suñu gis-gis ci artisanat, mais yoruñu nguur. Donc li ñu mën mooy ñëw def yu mel nii. Boo nekkee ci réew ba bëri ñu lay topp ak ñu lay déglu, da ngay utiliser influence boobu pour orienter leen. Mooy ñu ñëw fii won Sénégalais yi li ñuy ut feneen ak feneen feneen am na fii te ci qualité bu gën. Parce que réew soo ko bëggee développer, li tax ñun ñuy wax patriotisme, réew soo ko bëggee développer, fexeel ba lépp loo mën a defaree ci biir réew mi bu ko jéggaani. Loo mënul defar ci réew mi mën nga ko jéggaani, waaye na nga ko encadré ba nga xam ne dina am lu tubaab di wax transfert de technologie. Mooy ñi ngi koy dem jëli ci biti ñu ñëw. Buñ ñëwee, xam-xam bi ak savoir faire bi nañ ko jox Sénégalais yi ba bu ñu toogee ab diir, Sénégalais yi nañ mën a demal seen bopp ci domaine boobu. Réew bu la ëpp lu muy produire ci li mu soxla, moo la gën a am indépendance, am moo la gën a baax koom-koom, moo la gën a mën a résister ci li ñuy wax choc extérieur yi nga xam ne day jógee ci biti. Donc looloo tax ñu ñëw lancé woon nañu projet bi ba jamono Korité bi ñuy jub, bi ñuy dëgmal Korité laa njëkk a def benn vidéo ne Sénégalais nañu fexe ba Sénégal boobu dama jëloon lu mel ni dàll rek, ma ne Sénégalais nañu fexe ba Sénégalais benn bu ne benn Sénégalais bu ne dina jënd benn dàllu ngaay. Bu ko defee dinañu jàppale, moo xam dàll bi, moo xam marakis bi, moo xam waaye dàll bu ñu defaree fii. Donc lu ñu yaatal la, dàll beeg, sac beeg, ceinture beeg, lépp loo xam ne tey yéen a koy def fii.
Ñuy liggéey dàll, boo xool moo ci gën a ndaw, boo xoolee dàll.
Te li ci ëpp solo mooy waxoon naa ko ci sama campagne électorale bi ma demee ba Ngaay, ci kaw oto bi laa taxaw def sama meeting. May leen gis nga ko jàppale artisanat local ci wàllu wi, parce que artisanat gën na yaatu lool. Am na ñoo xam dañuy yatt, am na ñoo xam ne yu demee noonu. Mais dama ne ku jàppale ñiy liggéey ci der, artisanat local, dangaa jàppale élevage ci saa si, parce que der yi yàqu Sénégal, ñu koy lakk wala ñu koy bàyyi mu nëb ci àll bi, te su doon tubaab bi du fa yàqu. Der yooyu tey su doon Sénégal dañu ñëw jënd fii, yow da ngay gën a soxla der. Ni ngay gën a soxlee der, day gën a yombal éleveur bi tam mu gën a produire moom. Waaye wax nga ci yeneen aspect, am na xeetu élevage yoo xam ne man damaa yaroo Ziguinchor, ñun dañ daan dem chez Gérard.
Gérard, waaw.
Dañ daan dem chez Gérard fay pour mun a xool jaan yi, mun a xool crocodile yi, mun a xool yeneen yi. Après ñun dañ doon toog naan mais tubaab bi doy na waar quoi, ñëw fii ci àll bi def fi lii, di fi yar ay mbëtt ki baraki ay crocodile.
Dama dolli Ma dolli ci, ku ci bëgg a voyage, ñun ñii, ku ci amul facture am ak permis d'export ak kii am baguette am, doo mën a voyage. C'est le seule personne Gérard moo ñu koy jox, bu loolu duñ mën a voyage.
Ngeen mën a, mais boobu jamono ñun xamuñu woon ni ndekete Gérard loolu mu yar noonu du rek lu mu yar pour nit ñi ñëw visiter dem, mais mu ngi ciy def lii yëpp, ndax soo ma nee crocodile yëpp ci Gérard la jóge.
Ci Gérard la jóge.
Loolu li mu wane mooy comme réew mi dafa am problème
Am naa ci ay morom, am ci ay morom, am naa ci sama centaine de morom yu bari yoo xam te ni moo ñuy jox.
Mais comme loolu li mu wane mooy comme réew mi dafa am problème mu xëy, problème mu emploi, tey ay ndaw mën nañu spécialisé wu ci loolu, dem ubbi ay élevage yoo xam ne la ñuy yar sénégalais xam ko. Sénégalais yar xar ak yar bëy la xam ak ginaar ak ñoom seen. Ku la gisoon nga yar tey ay jasit sax mu ne kii moom ba est-ce que wér na, mais jasit yooyu nga yar ay millions yu millions la.
Ay millions yi.
Te chaîne la, yemul ci kenn, ndax yow mi ko yar di nga ko yar, nit ñi di ñëw, parents yi di ñëw ak seen i doom def tourisme di fay, nga am xaalis. Mais boo ci exploité ba rendi ko, Fees ko der bi nga jaay ko Silla.
Te yàpp bi dañ koy lekk.
Silla, waaw, yàpp bi dañ koy lekk. Nga jaay ko Silla, Silla def ci sac bi nga xam ne tey su ko yóbbu woon Europe mun na ko jaayee 100 euros wala 200 euros et cetera.
On va y aller. Président, il faut y aller, hein, il faut y aller.
Donc yooyu dafa am solo.
Léegi comme sa waa ji moo jënd marron bi, bu noir bi, man dama ci tegal marron may la ko cadeau.
Lo waaw, non, dañuy jënd, waaye dañuy jënd ki man sax damay jël bu morom bi.
Ah.
Mais loolu li tax mu am solo, foofu lay daanele, mooy loolu mooy téye koom-koomu réew.
Dëgg la.
Tey da ngay gis, comme bëgguma tudd benn réew, mais am na réew yoo xam ne tey dañu jàpp ni li ñuy def moo gën a yomb.
Dëgg la.
Sénégalais yi wala ñu dem jënd benn dàllu ngaay, dañ naan bàyyi ma dem jënd lu jóge ci réew moom. Mais dàllu ngaay bi ngay jëndal sa doom mun na def ay weer wala ay at ak doom ji du dagg. Dàll bi nga bëggoon mu gën a yomb ba tax nga dem jënd ko 500 francs, boo moytul balaa ñu naan weer di nga jëndaat, jëndaat, jëndaat. Boo seetee ci diir bi nga bi boobu li ngay jënd ci li ngay dépensé ci dàll yooyu moo ëpp foofu li la dàllu ngaay bi doon jaral.
Dëgg la, dëgg.
Te dërëm bi des na ci biir réew mi.
Ci biir réew mi, wallaay wallaay
Dooleel nga artisan local mu gën a mun a dem moom it.
wallaay.
Loola taxoon ñu ne dañuy def doxantu bi pour jàppale, parce que lii la ñu mën pour le moment.
Am na solo trop, am na solo trop. Vraiment lu ngeen ñu jàppale rek doyul, ndax lii dafa nekk métier moo xamante ni, waaw, xaar moo la benn der boo xool boo xamante ni Sénégal lay jógee dem Europe, ñëwaat Sénégal, ñu koy jëndaat di ko liggéey.
Loolu moo taxoon, waaw.
Deru nag la nekk ci deru nag la. Gisoo ni ñu ko tanee nii. Mais ci boo xoolee Sénégal lañ koy jëlee fii, exporté ko Italie. Italie daal ko traité, ñu yónnee ñu encore Sénégal, ñu ko yónnee lu gën a cher.
Traité ko. C'est pas possible.
Xoolal ci deru nag nekk Italie.
Te lépp lépp question de am machine yi, outil yi.
Am machine bi ak ñàkk am ñu ñu encadré. Mais kon fi leen koy lii, parce que boo xoolee nekk yi ay conteneur wàcc ci dëkk bi, ñu koy jënd fii.
Pourtant, il y a Sénégal Tannerie qui est ici à la zone industrielle
C'est dommage.
Waaw.
buy defar di exporter. On aurait pu promouvoir li nga wax, le développement de l'industrie locale, mais ça on
Non, am na lu gën a yomb sax. Gouvernement mënoon na créer des coopératives ak d'artisans nga xam ne da nga leen di boole, parce que kenn ku ne ci yéen mënul am machine bi dans un premier temps.
Déedéet, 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 déedéet.
Waaye soo jëloon artisan yi fi nekk yëpp wala ñi fi nekk ak Médina sax, nga ubbi fii benn affaire, ñu am machine beeg yëpp, ku am sa der yóbbu foofu traité, fay, andi.
Yëpp traité, waaw kay.
Loolu dina sotti facilement, te loolu gouvernement mën na ko accompagner.
Wallaay du yomb la.
Waaw, mais bàyyi ñu dugg nii, dafa xaw a xat.
Xam nga comme fi ñu war a visiter dafa bëri.
Léegi bëttal ma lii bu ñu defee jël ko ah.
Waaw,
D'accord, waaw, léegi maa ngi marron moom maa la koy may comme ça.
ak bu maron bi, waaw.
Waaw, d'accord, incha Allah, jërëjëf, jërëjëf, merci Sylla,
Na xaar, na xaar ñu
Merci, ñoo ko bokk, kontaan naa trop baay.
merci beaucoup. Aywa, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
ful bi, ful bi, ful bi, ful bi, ful bi, ful bi, ful bi.
Eh, ça va?
Kaay, kaay.
Ah, ok, waaw.
Xaar, arrière leen, arrière leen. Pardon, eh. Xoolal bu ma sori dégg, sinon day dagg. Bu ma sori.
Malika.
Wuy ma yow, wuy ma xoolal. Sonko jël ndam li. Photographe.
Ah waaw, il faut ñu dem, waaw, il faut qu'on avance.
Photographe.
Yaay booy, dinañ leen photo, xaar leen rek, dinañ leen photo, xaar leen rek.
Allez. On va avancer, on va avancer.
Waaw, on avance.
Eh, benn prise waay yow.
Xoolal grand génn Khadija. Photo de xaar.
May leen ñu benn yow tam bu leen.
Waaw, ñu ngi leen photo. C'est bon. Khadija, dama ko defee. Voilà.
Président, président, ñoo ngi siyaare président.
Nii la, nii la.
Sonko yàlla nga gudd fan, Sonko yàlla nga gudd fan.
Voilà, fii la, waaw, ñoo leen.
Na ngeen def? Ça va? Ça va. Ah, ok.
Dugal, dugal, dugal.
Ah, moom moo ñu accueilli fii. Waaw.
Ok. Léegi da nga leen may ñu toog, mama toogal.
Dem.
Yéen a fi ëppale ay article ah.
Ah, boo ñoo fi ëppale. Ah, voilà.
Waaye ça va de.
Waaw.
Ma ne ko dafa mel ni ñii ñoo fi ëppale ay article de.
Ñii ñoo fi ëppale ay article.
Ah, macha Allah.
Waaw. Ñun fii la ñu nekk. Dëgg Yàlla. Bëgg la lool, saa yu nu xëyee nag di la ñaanal.
Ok. Amin, amin, amin.
Ba marché bi yépp xam ko ci man, dañ may mbalak sax.
Ndeysaan.
Ku ma romb yaay yaay Sonko, xanaa bu ngeen demee président di nga bàyyi jaay aar, ma ne loolu eggaguñ. Yàlla na la fa Yàlla yóbbu. Ci barke Nabil Moustapha.
Amin, amin, amin. Amin, amin, amin.
Te mu doon sa muur ak sa wërsëg.
Amin, amin, amin.
Am nañ ci yow yaakaar, Yàlla bu ko Yàlla tas.
Kon lii yëpp yaa koy defar?
Waa, lii yëpp ñoo koy defar.
Ah bon, à la main?
Gis nga, à la main, waaw.
Ok.
Lii ay animaux la. Xam nga fii corps de métier yi, kenn ku nekk ak sa corps de métier.
Waaw. Ok.
Ñun tissu la ñu am droit defar.
Tissu, waaw.
Dañ ko régulariser ku nekk.
Ah, kon seen autorisation lenn rek nga am droit defar.
Bu ñu fekkoon fii léegi bant, dañuy tëj sama magasin pour 15 jours.
Ah.
Bu ñu fi fekkoon cuir, la même chose. Marché bi ku nekk ak li nga war a jaay.
Ah, ok. Ça je savais pas.
Waaw, noonu dañ ko xam nga, loolu mooy tax njaay mi gaaw tamit.
Waaw.
Ndax bu client bi jëndee ci yow li nga am, danga koy libéré mu dem bëgg der, dem ci ki am der, dem ci ki am bant.
Waaw. C'est vrai.
Noonu lañ ko defee. Li ay animaux la.
C'est vrai. Sinon nit ki benn boutique rek lay yem.
Voilà. Lii aussi ay poupée lapiche la. Xam nga xale yi tubaab yi ak olof yi du ñu bëgg lu leen di gaañ ak yooyu.
Waaw. Waaw.
Moo tax dañuy defar yoo xam ne ku nekk da koy mën a yor. Lii aussi ay éventail la, der lañ ko defaree, cuir. Gis nga, c'est très joli.
Waaw.
Lii ay sac à main la, ay trousse de maquillage. Xam nga, ay nappe de table, ay bagage daal.
Ouais.
Bari nañ daal ay affaire. Waaw, yoo xam ne daal ñu ngi fi di góorgóorlu.
Macha Allah.
Dari nag artisanat moom yaa ma gën a xam ji xale yi di wax. Moom mooy loolu niñ ko war a téyee, téyewuñ ko noonu, ndax bi Senghor di nekk ci réew mi boobu artisanat da doon dox.
Da doon dox, waaw.
Gan gu mu am ak noo mën a mel ci lii la lay indi parce que lii la am. Lii aussi ay agenda la. Waaw, yëpp en wax lañ ko defaree. Xam nga, li ay agenda la, dañ ko couvrir. Li ay sac à dos, li ay dessous de verre la, li ay magnette pour frigo yi, li ay portefeuille la. Xam nga ku nekk bu cordonnier bi defee li mu xam ci der, ñun tamit dañuy ñëw def li nga xam ne. Gis nga, ay portefeuille wax la ñu defar, mu ngi noonu. Li ay pochette bogolan la. Bari nañ daal yoo xam ne daal ñu ngi ciy góorgóorlu.
Ñëwal ni nga bàyyi ko mu toog.
Ñu ngi ciy def, waaw.
Coupé ko refusé.
Li ay dessous de verre la, moom la. Fatou, jox ma yu li nekk ci panier boobu, yu bouton yi aussi, yu wax yi ma woon ko. Waaw, yooyu daal ñun daal ci lii la ñu nekk, président.
Macha Allah, jàmbaar ngeen.
Waaw, ñëpp a fi ñëw na. Gis nga roi du Maroc, presque cadeau këram yu bari fii lay ñëw.
Léegi
Bu saa yu ñuy Sénégal lay ñëw fi ma jaay ko.
ah oui.
Waaw, ci magasin bi lay ñëw, bu ñëwee ñu jaay ko ay affaire yu bari. Caaya la sol, caaya vax la sol, dafa bëgg aar moom. Gisoo yi aussi, waa yi ay dessous de verre la, ci vax bi lañ ko defaree, jël ay bouton capsule de boisson yi, récupération yi, moom lañu couvrir ak pour ay dessous de verre, waaw.
Ah, caay la sa caay kii la. Waaw, yi moom dinaa ci jël ma ci.
Yii moom, waaw, yi mi ngi ci biti.
Ah ah ah.
Fatou, indi pañe bi mu xool, waaw.
Waaw, non, dama defal benn lot rek, une vingtaine.
Ok
Ay waay,
Jox ko.
président.
Ah ah.
Waaw, bëgg naa jaar Medina ci cordonnier yi de.
waaw, d'accord.
Waaw,
Non,
Ah président, xoolal
ñu ngi toog foofu di la xaar nag.
dama ah.
président, lii aussi ay espadrille la.
Day jënd plusieurs quoi, day jënd. Jox ko, jox ko, jox ko,
Ok.
Ay espadrille wax la,
jox ko mu kii.
Waaw.
Waaw, mais après dañ koy photo.
ay espadrille lële, ay sac de voyage yu bogolan la lële tamit, lu intéressant la. Comme sac yi ci kaw a kaw yu sac de voyage yi cuir lañ ko defee ak bogolan yi ñuy liggéey noonu, waaw.
Waaw.
Am nañ ci yu wax, am ci yu pagne tissé, am nañ ci daal ay affaire, am nañ ay nappe de table, am nañ ay bogolan, ay couvre-lit, ay drap njaxas yu rafet yoo xam ne ci cuir wax Sénégal yi lañ koy defee.
Ok.
En cas da ngay gis ku bëgg a jënd njaxas, mais day préféré mu jënd drap bi ba pare ñaw ko lu ko neex. Xam nga li ma la wax.
Waaw.
Te et puis drap njaxas moom dafa am secret, ñëpp xam nañ ko.
Oui.
Waaw, dafa baax.
Yow agent marketing bu garaaw nga de.
Ah waaw, man ci lii laay fayeeku, moo tax lii rek laa xam.
Waaw.
Lu ma am ci lii, macha Allah, jox na ma lu ne. Wax dëgg Yàlla, xanaa kay ñu lay ñaanal rek.
Ana verre yi?
Yal na la Yàlla jëkk.
Ana dessus de table yi, boole ma koog yooyu.
Waaw waaw, Fatou, dajale ko dessous de verre yëpp.
Yi nekk foofu nga def ko ci pañe nga indi ko, waaw.
Waaw, na ko yóbbu, waaw.
Waaw.
Jox ko kii gar ko.
Lii ay pirogue la.
Waaye.
Lii ay pirogue la. Yow kii jànq bi.
Da nga war a jël direct
Jox ma kii bi. Ibrahima, jox ma kii coquillage bi. Lu rouge loolu, waaw. Waaw. Indi ma woon la, waaw.
Saag ñaata la jar?
Saag yi nag moom prix Pastef nañ ko bàyyi 50 000, mais dama koy jaayee lu ko ëpp, waaw. Xoolal lii.
Fatou Matoy.
Prix Pastef la laaj ñoom, prix Pastef la. Chapeau yi. Chapeau yi, waaw, tànn rek fay lu la neex, yaay sama président, wala ma jox la ko cadeau sax.
Mooy yoon dans les
Waaw, dinaa ko jox cadeau. Sëgam jàmbur yi fii ñëw ma di leen jox cadeau bii sax jotu la, xaaral.
Lii jotul.
Yu mag yaa ngi
Ah, su dee jotul moom à fortiori Sama waa ji nekk à côté.
Déet, yow yu mag. Xoolal lii.
Waaw, moom xam naa ni.
Xoolal yooyu. Fatou, jox ma bâton bi ma aji saag bi wala sa benn bi nii. Nga saag yi aussi il faut nga gis liggéey bi.
Ana borom téléphone bi? Mi ngi noonu kooku.
Defal marketing ak pub bu mag sax.
Xam nga nit ki la bëgg mënoo koo fay. Gis nga Ousmane Sonko mii. Damay xëy di wax ba sama doom day jënd sa ndox jox ma ne ma yaay naanal sonn nga ci Sonko.
Juróom bi baax na de.
Marché bépp ci kaw xam nañ ko ci man, boobu rafet na. Yooyu xale la, yooyu ndaw la. Yi ñooy mag yi. Bii aussi dafa rafet. Bii aussi rafet na.
Waaw, ñu ngi Soumbédioune de, village
Fatou, al ma bâton bi ma aji saak noir bi.
Soumbédioune, village artisanal. Waaw, village artisanal du noir ah.
Waaw, ça dépend. Couleur yëpp ngi nii.
Ban ngay préféré?
Ñaar yëpp baax.
Ban nga ci jël?
Ñaar yëpp baax.
Rafet. Waaw, bu ñuul bi mooy salisa. Man de fu ma toll maa ngi lay ñaanal. Yàlla it xam na ko.
Bii lay jël.
Waaw, na jël boobu. Léegi chapeau yi 50 000, chapeau yi ma def ko cadeau. Yàlla na ko ràpp de, jëlal ñaar yëpp cadeau, jëlal yëpp.
Benn couleur bi laa jël.
Ah, sànnal bu la neexoon wala ma jox la paire espadrille noo ko bëggee rek.
Da jël daa espadrille ba pare.
Ah, dangaa jël espadrille ak verre yi.
Verre yi.
Waaw, xaaral ñu dajal la ko ci pañe li ay essuie-main la.
Def ko fii rek.
Xoolal li, waaw, pour def ko quelque part ay essuie-main, ay serviette en wax la boo bëggee fomp fenn rek, sa oto, sa cuisine, sa toilette, fu la neex rek. Dafa rafet.
Yaa nga ne tubaab bi ne da nga naan nit ku ñuul na rek.
Li kay olof na rek.
Ah, kon tubaab yi ñëw si.
Fatou.
Ñun civilisé.
Waaw, civilisé.
Am boole lii ci pañe bi def dessous de verre yëpp yu mel noonu nga indi ko.
Neel nègre na waaye.
Lii dafa rafet. Dafa baax ci toilette yi pour loolu la gisoo am na.
Gumba. Gumba, mën na ñëw Soumbédioune ah.
Am na couleur yëpp.
Waaw, boo mënee ñëw rapidement rek balaa président mi ngi fi quoi, comme ça nga wax ak moom quoi.
Man bañ naa ko ba couleur marron duma ko jaay. Maa la wax lii. Man kay sama position moom dawuma ci dara.
Bu ma ñëwee balaa moo génn dina baax d'ici 5-10 minutes, comme ça nga interview ak
Yooyu moom dama la ko jaay benn 5000.
25 000.
Benn 5000, waaw.
20 000.
50 000, 70 000.
Waaw.
Kii
Indi loolu Fatou. Indi pañe bi.
Espadrille ñaata
Espadrille na indi 7000 garaaw, 10 000 lay jar, mais il faut Dessus de verre yi ñu ngi nii.
Ana kii bi de kii bu verre yi.
Espadrille baa ngi nii.
Dessus de verre 20 000.
Ban nga ci jël?
Dessous de verre.
Dessus de verre yi 20 pièces la, loolu la waxoon.
Bii baax na.
Boobu.
C'est moins folklorique.
Waaw. Kii aussi cadeau la.
Khadija des na de ah.
Buñ ko compté waat.
Il nous faut y aller, il nous faut y aller.
Sama jaan wàcc na de.
Kii cadeau la.
Des
Président, kii aussi cadeau la.
Ah.
Léegi li mu jënd
Ah, agenda bi.
Waaw.
4000, lii 20 000 la, lii 50 000, muy 70 000 ak lii 77 000.
77 000 ak lii ak 20 pièces yi dessus de verre yi. Na jël benn 1000 francs rek garaaw.
Muy 20 000.
Waaw, ndax
Muy 97 000. Waaw, mu bëgg bëri.
Waaw.
Waaw, bu matee 20 rek baax. Ma bàyyi nag mu daal di Sotti ceeb def ci, ñu ngi lay ñaanal.
Def ci la rek, def ci expertise la rek.
Li benn pièce la nii.
Lii benn pièce la, 1000 francs laa ko jaay.
Donc 20 pièces la ci jënd.
20 la ci jënd, waaw.
20 wala 10?
20 la wax.
Oh, d'accord.
Bu fàtte ni ñaari kër laa yor.
Dëgg la de.
10 bi 10 bi.
Am nañ ay nappe de table yu rafet aussi.
Allo.
Fatou mu ne manqué na benn, xoolal mooy bi ñu doon woon président sànq.
Ah Moussa, na nga def?
Xoolal foofu ci pañe bi.
Waaw, ñu sant Yàlla.
Mooy bi ñu ko njëkk waa.
Bon, instant bi ñu ngi village artisanal.
Amadou Chérif kaay jël lu yóbbu Canada.
Boo leen mënoon ñëw fii quoi, mooy moo gën quoi, comme ça.
Amadou Chérif ñëwal.
Ngeen film
Ah, dañ laa bloqué.
Présenté ko ah.
continue. Très bien.
Ah, dama bëgg fii balaa moo génn fii ah présenté fii comme ça yéen ngeen waxtaan ak moom fii quoi.
Li mu am jox ko gaay. Ah
Village artisanal. Xam nga comme fii moom damay bañ mu xat quoi, après doo ñu mën a foofu quoi.
Mbaa photo yi dinaa ci jot.
95 000 mu ngi nii, 97 000 la.
Waaw.
Ah waaw, man maa ngi
95 mille mu ngi nii, d'accord.
Waaw.
jéem a convaincre,
Léegi.
Dama la jox 2000.
mais wala ba ñëwee fii rek bu la ñëwee fii convaincre mu dem àgg fa
Waaw.
Yacine,
jaar.
Waaw, man sama baax na bi fu mu dem.
Yacine, jox ma 2000.
Waaw. Jox leen boobu, yéen a moom boobu.
Jox ma 2000, jox ma 2000.
Waaw, moo koy complété va.
Man kat ma dem ma solo xamu ko.
Waaw, mbaxana bi rafet na de président.
Baax na, maa ngi ci biir.
Waaye nag xoola, damaa bëgg nag photo bu spectaculaire maag sama président bi.
Mu nekk nii ak
Ndax damaa bëgg bu demee palais, bu may demandé audience du ma sonn.
Mi ngi ci biir sac bi,
Su ma ko wonee rek ñu xam ne lii du tey, démb la.
Waaw, ana kuy photo de photo.
mi ngi ci biir sac bi.
Waaw, kuy photo Ibrahima?
Voilà, voilà.
Photo bu am maanaa laa bëgg. Waaw, jërëjëf.
97 000 la, mat na
Waaw. Kii laay def témoin bu boobaa, kon day bokk ci photo yi.
Alpacino.
Président, est-ce que xam nga moom moo ma jaay lii?
Ah.
Xale yi macha allah, jërë ngeen jëf. Kontaan naa.
Man de.
Waaye yéen nag, yéen ñëpp laa waroon na may ay cadeau ni mu demee la nag.
Ah, man nga waroon jox benn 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 mbaxana.
Waaye da ngeen fi dellu si nag yéen ñëpp nag ah.
Maay coordonnateur Pastef Médina, naa fi ñëw biir Médina.
Waaw, amul benn problème.
Am na ñu fi xam sax, mais xam naa ne après naa fi ñëwaat incha allah.
Waaw, d'accord.
Donc présenté village bi dafa am organisation.
Non, doucement, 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 doucement.
Donc yaa nga xam ne moo jiite.
Xaar xaar.
Donc dañu ñàkk xam te ñëw moo tax accueillir ñu leen accueillir.
Waaw kay, présidente ñëw nga.
Waa, ñëw naa.
Comme li ma wax noonu.
Kii.
Donc comme kër moom boo si ñëwee rek war nañ la accueillir, jaar la fi nga bëgg a jaar, tatagal la. Comme yow moom yaay fans presque village, mën naa ne ñëpp seen fans nga.
Waaw.
Donc kon boo fi ñëwee ci kër, donc war nañ la accueillir. Wan la yoon wi. Comme président dafa gën a vice président mi ngi nii, secrétaire général mi ngi nii.
Toog ak yow waxtaan ak yow.
Donc après dinañ la won différents corps yi: sculpteur mi ngi fi, bijoutier mi ngi fi, couturière mi ngi fi, ay cordonnier ñi ngi fi. Donc cinq corps de métier la ak benn reliure. Donc looloo composé village bi. Donc chaque corps de métier aussi am na président. Donc am na président interprofessionnel, mooy village bi yëpp, muy président Yatou Thiam. Donc kii moo ci topp. Donc moom maay seen secrétaire général.
Ok.
Donc dañ jeex xam ñëw bi rek ma Ndiouga Dia.
Yow noo sant? Jóge Dia.
Waaw, kii.
Yow?
Man Aminata Dia.
Ndey Ami Dia.
Aminata Dia.
Waaw, ñi ngi rafetlu ñëw bi vraiment, ndax nekk nga nit koo xamante ne mën naa ne jeunesse bi ñëpp la bëgg.
Ok.
Sénégalais yi tamit bëgg nañ la lool, macha Allah, parce que nit ku dëggu nga, nit ku am yar nga, macha Allah, te sama mbokk nga. Ndax Alaaji Rawaan Ngom bi nga xamante ne sa maam la, mu xaddamu maam Alaaji Malick, sama maam la.
Waaw, macha allah, macha allah.
Waaw, maam Alaaji Rawaan Ngom sama maam la, kon man sama mbokk nga.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Waaw, macha Allah, ñu ngi lay dalal fii nag ci biir village artisanal Soumbédioune. Di la wax ne village artisanal Soumbédioune bi dafa nekk juróomi corps de métier ñoo fi nekk. Léegi juróomi corps de métier yooyu dafa am président bijoutier yi, mooy président Yetu Thiam.
Bijoutier, waaw.
Am président sculpteur yi, mooy Pape Abdou Fall. Am président maroquinier yi, mooy Fallou Silla. Am président relu, mooy ñi defar wàllu livre yi, mooy Emmanuel Gomis. Présidente femme yi, man la, Ndeye Amy Dia. Bi loolu wàll passé, dañu def président interprofessionnel ki nga xamante ne ñun président corps de métier mooy sunu njiit, muy président Yetu Thiam. Moom mooy ki nga xam ne moo ñu jiite. Yàlla dafa def dafa génn nag nekku fii. Am sunu président tamit chambre de métier, muy Alaaji Maguette Mbow. Ñun nag ñu nekk ay ndaw nekk fii ci village bi di daan sunu doole. Mu metti, mu neex, kenn dégguñu. Ñu ngi toog fii sunu village bi parce que amuñu fenn fu ëpp village artisanal bi fii ci Sénégal. Village artisanal bi nekk ay jigéen ak ay góor, mag ak ay ndaw, nekk fii di daan doole. Te lépp lu ñu am ñu ngi koy yóbbul sunu ay njaboot. Bépp xale boo xamante ne jàng nga ci école ba ñu dàq la, boo ñëwee ñu jël la dugal la ci biir village bi, jàngal la métier ba nga mokkal, di ci jariñ sa ay njaboot. Ñu war ñu jàppale nag ñun waa village artisanal d'art, te xam ne ay jàmbaar lañu nekk ci réew mi. Tey sénégalais bu ñu nekkee 100 personnes, mën naa ne 90 % yëpp ay artisan lañu. Artisan nekk na loo xamante ne lu am doole la ci réew mi.
Te gëdd bi ñu war a jox artisan yi à 100 % joxuñu ñu ko. Rawatina ñun village artisanal Soumbédioune. Li ko dalee ci jamonoy ANOCI bi ba léegi ci ay métit la ñu nekkee. Sunu village bi doxatul, gisatuñu kenn, mais amuñu feneen fu ñu jëm, moo tax ñu jàpp ci ba léegi. Kon nag soxla nañu ku ñu dimbali. Xale góor yaa ngi nii, ay jeunes lañu, toll ci takk jabar, toll ci dimbali seeni wayjur, mais mu metti lool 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 lool. Kon nag président Ousmane Sonko, yaa yëkkati sa tànk ñëw ba fii di nemmee ko artisan yi. Kon dinañ la wax li nga xamante ne ñun moom la ñuy dund. Ndax village artisanal bii mbooloo wa fi nekk, 1620 personnes ñoo fiy xëy fii di fi liggéey ci biir village artisanal bi. 1620 personnes, corps de métier yëpp ñu ngi fi. Kon ñu ngi lay dénk suñu bopp, di la wax daal nga jàppale ñu. Ndax xam nañ ne ku mel ni yow suñ la amee di nga ñu jàppale, ndax ci dëgg ngay dox, ci fulla ngay dox, ci fayda ngay dox. Ndax ba nga yëngoo
Waay tàccu leen loolu waay.
Ba nga yëngoo fii ci Sénégal, sunu borom bi teg la benn nattu, ndax nattu sunu borom moo koy teg doomu aadama.
Barke yonent bi.
Waaye boo seetaanee télé yi, génn ci koñ yi, xam ne sénégalais yëpp am nañu naxar, sénégalais yëpp nekk nañu ci fitna, te loolu cofeel moo ko waral. Kon nag ma di la wax ne tànk boo seqi di ko dox dee ci boole village artisanal Soumbédioune, ndax village artisanal Soumbédioune am na, nekk na lu am solo ci réew mi. Ñu war leen a jàppale, war leen a bàyyi xel. Te nag ñi ñu war a jàppale ñëpp dañoo toog di ñu seetaan. Nañ waxante dëgg, ndax dëgg bu jotee dañ koy wax.
Dëgg la.
Village artisanal dañ ñoo war a jàppale, ndax dara gënu ñoo ëpp solo fii ci réew mi. Ka war a bàyyi xale mu nekk agresseur, ka war a bàyyi xale mu taxawaalu, nga jël xale ba formé ko, jàngal ko métier ba mu mokkal. Kon wax fa dëgg neex Yàlla, kooku amul fayam. Kooku kenn amul fayam. Société bi amuñu fay waa village artisanal Soumbédioune. Président Ousmane Sonko nag, ne ñuy gàttal kàddu bi ndax ñëw bi jàmp na, te xam naa am na yeneen soxla yoo war a dem doxi ji. Man li ma lay wax daal, lépp looy def dee ci boole waa village artisanal Soumbédioune, te foo ñu woo ñun waa village artisanal Soumbédioune dinañ taxaw sa wet, accompagner la, ndax du village la bëgg, mais population sénégalaise bi la bëgg.
Yow jëpp la li tax ma woo la.
Ñëwoon nañ ci defoon nañ proximité.
Non, waaw, ñu dem.
Kon ñu avancé rek. Boole ci ñëpp.
Non, c'est bon, ñu ngi nii.
Est-ce que du ma def fii sama kii après ñu da ngeen di jaar Medina?
Waaw, mu ngi def discours.
Waaw, dañu war a jaar Medina.
Ñoom
Da ngeen di jaar Médina.
Waaw, parce que waaw.
Waaw, vite fait, waaw, parce que il faut ñu jaar fa. Waaw, 30 minutes.
Donc da nga bëgg def visite ci biir wala?
Non, su ma yàggee fi du ma dem Medina parce que j'ai un engagement fële.
Waaw, kon ñu dem Medina. Enfin, il y a un monsieur qui fait les 50 cuirs et tout ça.
voilà, moo ñu accueilliroon dem.
C'est le dernier et puis on part à Medina mu jeex.
Juste deux mots pour ñoom.
Voilà, deux mots peut-être, ouais, deux mots s'il vous plaît.
Pour ñoom déjà.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal ci dalal bi. Lii initiative la boo xam ne suñuy ndawal parti ñoo ko jël. Mu ngi jóge nag ci ba ñuy dëgmal korité bi, defoon naa fi benn déclaration wax ni Sénégalais yëpp dañoo war a jàppale artisanat, te bokk na ci ñu jàpp ni wañ koo mën a def pour jàppale leen mooy kenn ku ne góorgóorlu di dem di jënd ci ñoom. Ñu jëloon exemple dàll. Ñu ngi jëm ci korité. Ñëpp xam nañ ni korité na am sax léegi jamono ji métti na métti boo xam ne nit ñi xotteetu ñu niñ daan xottee wala yu demee noonu. Waaye nag fête bu am solo la ci ñun sénégalais, muy fête yoo xam ne kenn ku ne di nga góorgóorlu ba bégal sa bopp, bégal sa njaboot. Ñu ne woon comme jamono la joo xam nit ñi dañoo faral di jënd lu jëm ci yére ak dàll masalan, ñu ne kon nañu góorgóorlu ba sénégalais bu ne dem jënd benn dàllu ngaay. Su ñu waxee dàllu ngaay nag mooy lépp lu ñuy defar ci dàll ci réew mi, parce que terme bi la rek dàllu ngaay, waaye mun na nekk caraxu njaay, mun na nekk marakis bu ñu defar fii, mun na nekk chaussure fermée sax bot, waaye daal lu ñu bëgg a lu ñu jublu foofu mooy dàll bu ñu defaree ci réew mi. Ñu ne kenn ku ne su fexee dem jënd ci benn, tey ku yor famille, jëkkër ne fa, jabar ne fa, ñetti doom nekk fa wala juróom, su demee kenn ku ne jënd, su dee famille yëpp def nañ ko, defe naa ni yéen sax du ngeen mën a couvrir loolu yëpp ci demande bi, te dina leen amal njëriñ, amal njëriñ réew mi, parce que dërëm bi daf fiy des. Ñu lancé woon na ko nag ci korité bi, bi ñuy dëgmal tabaski bi, suñuy ndaw jëlaat initiative bi, ñoom Khadija ak ñoom seen biram supervisé ko, ñu ne nañu lancé projet bi. Ma rafetlu woon ko trop. Tey nag ñu woo ma ne ma il faut nga ñëw Parce que sa ñëw dina jëmmal mbir mi, nga ñëw dooleel ñu. Suñ ko waxuloon sax, ñun bégte la ci ñëw, parce que village artisanal yi ne Sénégal yëpp pratiquement teg naa fa tànk. Fii ñëw dugg naa fi ay at ci gannaaw, jàppatuma ban at la, xaw ma 2017, 2018 ñëwoon naa fi. Bu Ndar dem naa fa, bu Ziguinchor dem naa fa, bu feneen ak feneen pratiquement. Loolu day wane ni artisanat lu ñuy teel la. Réew boo fa duggee bëgg a xam ndax réew ma ngay doxam déet, da ngay dem seet waa réew ma, ñi yor koom-koom réew ma, naka la ñuy dunde. Su ma nee koom-koom réew mi nag, mooy da ngay dem seet baykat ba ci yenn situation la ne, nga dem xool nappkat ba ci ban situation la ne, nga xool sàmmkat bi ban situation la ne, nga xool artisan bi ban situation la ne, nga xool ouvrier bi ban situation la ne. Parce que loolu mooy réew, loolooy doxal réew. Boo demee seet secteur yëpp, foo làmb ay yuuxu nga fa fekk, xamal ne réew moomu doxul. Te defe naa loolu moo am Sénégal. Amul ñi ma tudd ñii ñëpp, amul fenn fooy dem ba ñu ne la mbir mi ñu ngi sant Yàlla. Dinañ la sax ñu ngi sant Yàlla ndax ñun dañoo gëm Yàlla, waaye koo ci waxtaanal mu wax la ay jàmbat yoo xam ne mar day taali. Kon moo tax ñu ñëwoon tey wax ni koom-koom réew soo ko buggee développer, parce que artisanat du lu beru. Tey su artisanat doxee, di nga am léegi ay usines, ay manufactures yoo xam dañuy defar tissu, parce que artisanat day dox ak tissu. Boutique bi ñu génn moom tissu rek lay def. Bu artisanat doxee, faw napp gi dox, parce que da ngay soxla der, muy deru nag, muy deru xar, muy deru crocodile, muy deru leneen rek, da nga koy soxla. Donc faw napp sàmm gi tam dox bu baax a baax. Artisanat bu doxee, il faut que nga fexe ba li nga xam ne mooy secteur minier bi dox. Tey ñi ngi exploité or fii Sénégal, te suñu bijoutier dañuy obligé dem ci àll ba, ay Dubaï ak fu ne pour am or. Te ñu ngi génne des tonnes d'or Sénégal yuy jógee Sabodala di génn réew mi, te waa réew mi mënuñu cee am liggéey, jaay waa réew mi ci lu yomb, waaye exporter am devise. Kon artisanat duñ ko gis rek, duñ ko tënk rek ci village artisanat, dafa dépassé loolu. Dafa am chaîne bu mu bokk, am yeneen secteur yoo xam ne moo leen di doxal. Kon moo tax ñu ñëw tey, appel bi ñuy lancé Sénégalais yi mooy ñun, en attendant ñu am gouvernant yoo xam ne am nañu yëg-yëg boobu ci secteur yëpp laa wax nag, ba def ay programme yoo xam dañ koy jagle loolu ba ñooñu mun a gis seen bopp ci li ñuy liggéey. Parce que da ngeen am mérite nag. Tey am na koo xam ne ab signature rek la yor di ci am ay milliards. Am na ci koo xam ne marché public lañ ko jox signature, mu am ci ay milliards yoo xam ne ñàkkul. Yéen da ngeen di xëy d'abord, da ngeen jàng métier, jaar fi ngeen war a jaar, ay at ngeen koy jàng ba mun a demal sa bopp. Amu leen couverture sociale, amu leen retraite. Ku ci dem ba mënatoo dem ba moytul dina métti. Chaque jour ngeen xëy ñëw daan seen doole, dem ut seen produit, defar, exposé, xaar Yàlla. Kon da ngeen am mérite, dañ leen war a jàppale. Kon sénégalais yi, en attendant ñuy am ay gouvernement xam ne am nañu yëg-yëg boobu, xam ni réew looloo koy développé. Balaa nga naan maa ngi defar ay autoroute, maa ngi defar ay train yuy jaar ay milliards, fexeel ba nit ñi mën a ci la ñuy yëngatu, ñu gis ci seen bopp, ndax loolu mooy permettre kenn ku ne la na sa gannaaw nga gérer ko, pression bi wàññeeku, li ñuy wax pression sociale. Loolu lu am solo la. Ba tax en attendant ñuy am loolu, la ñu mën a def ñun mooy sénégalais bu ne na ne suñ ma nee lii produit bu jógee dëkk sàngam la ci bitim réew, bii produit bu njëkk jógee dëkk sàngam la, te produit boobu moo am ñu koy defar Sénégal, te qualité bi sax gën, ndax Yàlla xam na ni am na dàll yu ñuy jaay fii. Soo demee Centenaire, père de famille bu dem bu yoree ay téeméer téeméer am dàll, waaye du def weer ci tànku xale bi. Nga war a mën a ñëw fii am dàll boo xam ne xale bi mooy dem ba mënatu, ba mu ba jotatu ko, mu jox ko rakkam.
Macha Allah.
Kon soo seetee ci échelle bi, économie bu am solo la. Donc ñun looloo tax ñu ñëw tey. Wax dëgg Yàlla, yoruñu décision publique, yoruñu nguur, yoruñu budget national. Am nañu yéene ci yéen trop, mais yoruñu moyens yi. Waaye li ñu mën mooy ñëw lancer un appel à partir d'ici, wax sénégalais yëpp ni nañuy waa doomu réew mooy defar réew.
Te mu ngi jë mu ngi doore ci lépp loo mën a produire sa dëkk, bu ko jéggaani. Kuy produire ci dëkk bi, jàppale ko. Man fii ma taxaw, li ma sol ci kaw ba ci suuf, amul lu ñu ci defar ci bitim réew. Réew ma du ma sol lu jóge bitim réew de.
Macha Allah.
Waaye costume sax yi may sol, fii lañ ma koy ñëwalee. Tissu bi nag mën na jóge bitim réew.
Loolu am na solo waaye.
Li ma sol nii yëpp, montre bii fii lañ ko defaree. Montre bii fii lañ ko defaree. Chemise bii fii lañ ma ko ñëwalee, centenaire bii. Tubéy bii même chose, dàll yi fii lañ ko defaree. Waaw, portable sax su doon dañ koy defar fii ma jëndee ko, waaye nag defaruñu portable. Donc loolu pour jàppale production locale bi la. Te defe naa kenn ku ne si ñun su ko doon def, dinañ gis njëriñ bi ci réew mi, dinañ gis njëriñ bi ci ñiy liggéey, waaye dinañ gis njëriñ bi ci ñi koy consommer également. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax tamit ni peut-être lu ñu improviser la moo tax teelu leen ko yëg, waaye su du beneen yoon bu ñu ñëw di ngeen ko teel a yëg. Bu ko defee suñu visité ba pare dañ ñëw toog am waxtaan bu gën a yaatu.
Bu ko teelee dañ koy saboté.
Waaw, soobee Yàlla.
Non, gars yi laay wax, gars yi laay wax.
Fii ñun fii suñu kër la, ñoo ko moom, kenn du ko saboté, kenn amul fit boobu.
Benn rek a des. Waaw. Non, dafa nii la, nii la, nii la, Khadija, nii la. Ah, ok. Dama dama. Khadija, nii la. Khadija, nii la. Nii la, waaw.
C'est par là.
Waaw, si.
Naka liggéey, ça marche bien?
Waa kay Sow. Jërëjëf.
Soda. Yow looy liggéey? Dafa mel ni amoo ko njëriñ bu bëri de. Jërëjëf, merci. Waaw.
Nii la, nii la.
Ça va? Diagne, comment tu vas?
Sonko ñëpp ko bëgg. Ñëpp ko bëgg, macha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñëpp la bëgg.
Da ngay jiitu, da ngay jiitu, ma jël fii. Medina.
C'est par là rek.
C'est par là.
Benn benn.
Awa, awa, avance. Voilà, fii la, waaw. Grand, gën.
Waaw. Ah, merci. Maa ngi leen di bàyyi xel, bàyyi leen ma xel, nañu bàyyi xel. Jaajëf. Waaw, d'accord, d'accord. Ça va? Daa leen def. Waaleykum salaam. Ça va? Sant ba. Si la si la. Mbay. Yéen a ne fii. Yéen a def saag rafet.
Mais yii nag 100% artisanal la.
Ah?
100% artisanal la.
C'est-à-dire?
Maanaam croco bi fii lañ ko wullee, fii lañ ko watee, fii lañ ko teinté, fii lañ ko defee ba mu nooy lépp, 100% la.
Ok.
Amul dara lu ci jóge industriel.
Ok.
Maanaam amul dara lu ci jóge Europe.
Ok.
Mais nag ñi ngi doon bëgg benn élevage boo xam ne élevage croco la.
Waaw.
Parce que Sénégal rek la ñu permettre actuellement ci convention Washington bi nga xam dañuy protéger les animaux. Sénégal rek moo ci respecté convention boobu. Ba tax na ñun bu ñu jëlee saak bi am CITES, bu ñu génnee Europe kenn duñu wax dara. Mais li ñu manqué mooy élevage. Benn tubaab moo ko yor en Casamance.
Gérard.
Gérard, voilà, très bien, xam nga ko. Mais ñun tamit ñu ngi dox ci loolu. Pour am suñu autonomie, am suñu élevage boo xam ne ëllëg bu ñu génnee lépp lu ñu mën a yar ci ay croco ak nangam ñu ngi koy def. Mais lenteur administrative kenn ku ne xam na ko. Donc moom moo ñu xaw a sonal. Le 1er juillet bi ñuy génn fële Obélisque def marche bi, Xaw ma ndax yëg nga ko déet. Bi artisan yi def marche.
Yëguma ko.
Donc def nañ fa marche bu mag.
Waaw.
Yii moom
Léegi xaaral, président.
Su ma ko yëgoon damay ñëw.
Waaw.
Objet yi ñuy liggéey, nga xam ne ñun dañ koy liggéey te muy objet spécial yoo xam ni lépp ñoo koy liggéey suñu xereñte. Dañu bëgg ku ñu jàppale daal ba suñu liggéey bi gën a jëm kanam, ndax village artisanal ñun dañ fi yàgg. Man 70 ba léegi maa ngi fii.
Woo.
La fi newoon lépp nekkatu fi. Dañu bëgg mu avancer parce que ñun am lu dul métier mi te dañuy ay gune te bëggunoo dem ci géej gi, bëggunoo dem tukki, yooyu yëpp amatul solo. Li ñuy liggéey ci Sénégal, bu ñu ci jàppalee dañuy avancer. Waaw, parce que produit yi yëpp amu ci lenn loo xam ne industriel bu jógee feneen, lépp fii lañ ko créé. Waaw, li nu bëgg nag mooy nga jàppale nu. Kun jàppale dañ lay jàppale. Fii li fiy liggéey ëpp na 2000 personnes. Waaw, te boobu ba léegi bàyyiwuñu métier bi.
Te en plus le ministre du
Macha Allah.
Waaw, voilà.
tourisme waxoon nañ ko mu jàppale ñu. Donc waxoon na def artisan bu ne ñu jox ko 500 000, mais liñ ci naqari keroog rek mooy dañ ko régionaliser.
Waaw.
Donc comme Thiès la dëkk, presque xaalis bi yëpp da ko jox waa Thiès. Donc mu doon loo xam ne nag métti woon nañu trop.
Ana Birame Souleye, kaay fii.
Voilà, loolu métti woon nañu trop.
Waa nit waa Thiès yi.
Waaw, waa Thiès dañ ko régionaliser,
Ah.
Xale yi ñëw, voilà, xale yi ñëw nañ fi démb.
mu métti ñu trop. Même 150 000 yi ñu doon joxe.
D'ailleurs won nañ leen lépp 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 lu ñu leen war a won, won nañ leen ko. Man mi aussi lu ma leen waroon wax démb wax naa leen ko. Bon, teewaay bi nga teew nag dañ ci kontaan parce que moom nettali boroom moo ci gën a wér. Waaw, nga taxaw ñu taxaw ñu wax la liñ bëgg. Waaw, ñun ñu ngi lay ñaanal te dañ lay jàppale.
Jërëjëf.
Waaw, bëgg nañ nga jàppale daal liggéey bi.
Jërëjëf.
Boo duggee ci kër gi rek xam ni kër gi dee na complètement. Beneen liggéey la am nag boo xam ni moom boo fi ñëwee yaay yow yaay seet nan nga ko war a liggéeyee. Waaw, ñun daal wax nañ ne fi ñu toll. Waaw, incha Allah.
Jërëjëf. Xaaral ma xool sac bi.
Waaw,
Sac bi. Fii sagu la la.
teel ma nii ma xool. Kooku la.
Biram.
Waaw,
Waa ji nee na interpellé, nee na ministre bi dafa xaalis bi yëpp da koo yóbbu Thiès, xaalis bi ñu doon séddale. Ma ne Birame Souleye kaay wuyu.
Ban ministre la?
Tourisme bi,
waaw,
xam nga Thiès mission régionale.
bii
Moo tax waa Thiès la, moo tax.
Maa ngi tooñ président nag, waaw.
Non, moom waa Thiès la, moo tax ma ne ko ñëwal.
Déedéet, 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 grand, yow tam waa Thiès la.
Ah déedéet.
voilà.
Ah bon, ah bon, ah leer na nag fu mu toll nii yaa ko wax de.
Fii Sénégal yëpp la bokk.
Gars yi ay seere lañ de. Defal ndànk, defal ndànk. Saa yow da ngaa xamul, non, xamoo waxtaan bi, xamoo
Kii quatre régions la bokk.
Moom
Man
waxtaan.
nag moom nii war na góorgóorlu bu baax parce que yow Sénégal daf la bëgg ah.
quatre régions la bokk, bokkul.
Oui oui oui, artisan yi samay waay lañ.
Waaw, surtout artisan yi. Waaw, am ci yow yaakaar aussi. Waaw,
Bi amul bu ko gën a njool tuuti encore.
Leer na ma ñeenti maam yi bokk la.
Xam ne dina mën a jël ordinateur rek.
Waaw, bii mën na jël, yii mën na jël ordinateur.
Non, non, li mën jël ordinateur de.
Non non, dafa il faut mu gën a gudd tuuti.
Bii aussi.
C'est de joli sac de.
Waaw, sauf que
Bii aussi.
Na style bi moo gën.
Ah, style bi
amul bu gën a gudd. Non, bu gën a gudd quoi.
Non, bu gën a, ah non non non, amul bu gën a.
Waa moog bi ñoo tolloo quoi. C'est les mêmes. Oui, c'est les mêmes.
Ah non, bii moo gën a suuf tuuti rek parce que moo ëpp. Ah, boobu daal la ëpp moom.
C'est les mêmes.
Waaw, style bi seet ko ba moom seetal ba mu baax, moo gën a rëy. Est-ce que yor nga ordinateur bi?
Non, non, mais da xaj.
Non, da ci xaj mais garaaw.
Ah,
Garaaw, c'est bon. Après nga discuter ak moom ci biir.
Ñaata lay jar?
C'est bon, waaw.
Eh.
waaw, bureau bi aussi. Waaw, ak bureau bi, waaw, jox ko fi. Waaw.
Arrière.
Ah. Ah, lii cadeau la.
Adama.
Lii dañ koy jaay.
Président du cadeau de.
Ah.
Yaa ngi marketing waaye du cadeau.
Ah déet, man kay damay yóbbu samay cadeau, il faut ñu
Dana ko tuddee, dana ko tuddee.
Waaw, bureau président Sonko la ko tuddee.
bureau.
Yow la ko tuddee.
Président Sonko.
Ah, macha
Président Sonko.
Mon père présenté ko bureau bi.
Allah.
Waaw, xaaral, waaw, bureau bi.
Papa, présenté ko bureau bi.
Bureau bi joxal rek, joxal 35 000.
Mën nga ma ko jaay 40 000.
Garaawul.
Bureau bi rafet na.
Indi 40 000, amul problème.
Waaw, am.
Am.
Waaw, bureau bi aussi da nga ko bëgg.
Photographe.
Bureau, man kat dama amatul bureau, man sama kër rek laay liggéeyee.
Ah
Ah mais dina ci baax, dina ci baax.
Waaw, mais mën nañ ko jël.
waaw, jël ko. Waaw.
Kii rek après je suñ kii, waaw.
Jox 40 000.
C'est bon.
Waaw.
Indi ma.
Waaw.
Waaw, fii ah. Waaw.
Man maay fay fu mu toll nii.
Bon, booy bi dana ko envoyé jël
Man maay fay.
Waaw. Xoolal xoolal fii, xoolal fii rek, xoolal xoolal. C'est bon, après nga jël sama numéro.
Am kii nee na ñoom ñoo ànd.
ah.
Waaw, loolu ñoom ci bu baax.
Xaaral ma def ko ci kii mu kii.
Non, yow dinaa xuloo yow. Ah non, ba li nga bu lox loolu.
Non, damay xuloo yow. Dem sama temps yëpp nga jël ko.
Maa ngi jégalu.
Ah.
Taxal taxal taxal. Dina la kii dégg. Voilà, avancé.
Gis nga kii picc Autriche.
Xawal dugg, waaw, c'est bon.
Mooy Autriche.
Ah, Autriche bi ci boppam.
Waaw, Autriche bi ci boppam la. Deru Autriche, waaw.
Loolu dañ ko waroon jox. Mais lii daf ñu def plaisir, dañ ci kontaan daal. Gars yi dara lu ci njëgam, mais moom mi.
Li ci des yëpp deru crocodile la ak deru
200 000 ngeen 25 000.
Waaw, yii Afrique du Sud laa koy jëlee.
Da ngeen ñu jàppale ndax xalal.
Mooy kilifa bi wax.
Donc c'est bon. Waaw, d'accord, si kontaan, waaye ñu ngi leen di ñaanal bu baax aussi. Ngeen góorgóorlu te jàppale nu.
Xam nga dama ni ñu jàppale yaa ko dagg.
Waaw.
Xanaa nga gën ñu jàppale rek.
Non, moo tax ñu ñëw.
Parce que mu ne ñi koy déglu jënd leen ci ñiy def li ñuy def fii ci réew mi.
Justement moo tax.
Xam nga loolu.
Waaw.
Waaw, moom noonu wax, c'est clair.
Xaaral, dama koy photo moo tax.
Fii laa gëm. Parce que lii ma def moom mu nekk valeur nga bàyyi ko fi teg sa néeg, dem toog fa toog say njaboot wala dara ñuy jaay di lekk boobu liggéey boobu. Def Covid bi def naa lu ma un an 4 mois yoo xam teguma sama tànk. Yor njaboot. Sama fii dama ko fermé un an. Ñu lay jox 150 000 francs ci koo xam ne chaque fin de mois da ngay fay. Xam nga loolu métti na. Vraiment suñu lépp daal yow la. Buum njaam gi.
Am nañu.
Yow yaa ñu ko daggal.
Am nañu yéene bi.
Waaw.
Wax naa fële waxaat, xam nga su ma waxee damay répété waat. Mais am na lu ma wax fële ak kilifa yi village bi.
Waaw.
Waaw, am nañu yéene bi, am nañu gis-gis bi. Am nañu sañ-sañ bi.
Waaw.
Waaw, dëkk moom, waa dëkk ba rek ñoo mën a defar dëkk.
Waaw.
Moom Yàlla du yónnee ay malayka ñëw defar ko. Waa Tugal duñ ñëw defar ko.
Dëgg la.
Suñ ñëwee waa dëkk ba rek mooy waa dëkk ba yëpp. Te li ci ëpp solo mooy les secteurs D'activité.
Waaw.
Donc loolu moom am nañ ci yéeg-yéeg bu rëy.
D'accord.
Dinañ ci gën a waxtaan.
Waaw, léegi nag man pour man ma jox la cadeau, madame, soxna si soo demee. Non, man maa ko moom, sama alal la.
Waaw.
Ñaari ban moo la ci dàqal?
Xaaral.
Xoolal bu la ci neex nga dàqal, bu la ci dàqal rek nga jël ko.
Li bu ban
Sama alal la, man maa ko moom.
Non, bii c'est féminin, bii moo gën a góor quoi.
Non, pour jigéen.
Non, moom madame lay may.
Ah waaw.
Madame, jëlal. Noir bi rafet na.
Ndaar bi lii lu muy jar?
Waaw. Ah non, yii croco la, yii dañ koy jaayee 25 000, mais man maa la ko may man.
Lii lu muy jar? Waaw. Waaw, d'accord.
Voilà, man maa la ko may.
Ñaari la.
Non, waaw, dama ne ñaar yi xoolal.
Waaw, xam naa léegi kii man damay jël benn bi, benn bi nga may ma ko. Ndax man nag góor gi ñaari kër laa yor de.
Da Non, suñu buumu njaam gi yaa ko dagg.
Waaw.
Vraiment kontaan naa trop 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 yow ak ñëw bi nga ñëw fii.
Damay jël ñaari.
Waaw.
Damay jël benn bi.
Waaw.
Bu ma demee soxna yi ku nekk ma may la benn.
D'accord.
Balaa ñu may poñe.
Balaa ñu lay poñe.
Su may poñe yow laay woo de.
Mais ñaanal ma ma am, ah man de am naa ay seex, ñaar la ñoom, mais nag ñaanal ma ma am beneen jabar.
Ah, déedéet, déedéet, déedéet. Yemal ci lool rek. Yemal ci lool bu nga am problème.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, waaw.
Jërëjëf.
Aliou Sène.
Waaw. Aliou Sène, waaw. Magu.
Sama copain quoi, ñoo
C'est bon, arrière la, c'est bon.
Aliou sama frère la. Matar rakkam ñoom ñoo nekk.
Ak Baba ñoom ñoo dëkk Medina.
Ah, yéen a
Grand. C'est bon, waaw, fii rek, fii rek mu jeex.
C'est fini. Non, non, parce que ñun tam.
Yàlla la Yàlla sàmm. Waaw. Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla aar, Yàlla Génération, ñu ngi lay baax a baax, ñu ngi rafetlu seen kàddu.
Ana paa bi? Kan la? Kan lañ gisoon? Khadija anam.
Président fi lañ nekk de.
Yàlla miy sàmm nag na la sàmm, aar la, yiir la ba li ngay soxla te réew mi rek ñor la ak ndaw ñi nga àndal.
Amiin, jërëjëf papa, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla kattanal la, doole la.
Amiin,
Ñu ñaan ko ci doole Cheikh Ibra, ci barke weeru maam Ibrahima bi ak Ismaïla.
jërëjëf.
Yàlla suñu borom nangu ñaan.
Macha Allah.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Jërëjëf papa, jërëjëf. Sant wi?
Man maay Baye Fallou village artisanal Diop laa sant.
Ah, Diop. Yéen a nekk Ok, yéen ay defar yi.
Ñun fii lañ nekk, waaw.
Baye Fall yeeg ñëpp rek ci lañ koy defee tubaarkàlla. Ñun moom ñu ngi lay béggee, ñu ngi teewlu émission yi, ñu ngi lay déglu nag.
Jërëjëf, jërëjëf
Maa ngi seet audio ci yoo xam ne nii saa yi ma ko dégloo dama lay
Non, dafa war a
Waaw.
sama te gis la taxul ma wax ko sama kalaay bàmmeel laay wax.
Président, góor fit rek, góor fit, ñu ngi sa ginnaaw.
Mi ngi fi. Waaw, góor fi ñu ngi sa ginnaaw.
jërëjëf.
Yàlla Yàlla sàmm la, aar la, kàttanal la.
Amiin waaw, kontaan nañu.
Waaw, loolu yóotu Yàlla nga ko jot.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay leen.
Te incha allahu yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla.
Amiin, amiin, jërëjëf.
c'est bon, allez, on avance.
Waaw.
Président, 25 milliards yi ñu leen tous.
Président.
25 milliards yi ñu
Khadija, xam nga yaa ngi créé emploi.
Ouais, waaw, c'est fini parce que kii moo ñu defal jaay daal yi ñu jënd démb yëpp, c'est lui.
Il faut nga dog micro.
Li ñu jënd yëpp moom moo ñu ko jaay.
Ah d'accord. Sant bi.
Lui c'est un patriote cordonnier.
Ah d'accord.
Il est dans les
Medina. Non sant yow. Go.
Man mënuma si dara, mënuma si dara de.
Xaar ba muy dem. Ah, tu as appelé le gars là.
Kii waaw, kii moo ko woo, mais kii daa mel demul Medina.
D'accord. Keneen Medina. Ñu dem. Yow moom xaaral
Indi. Pardon, ma
Léegi pour jël mesure il faut ma taxaw. Ah. Wala na gaaw bopp. Waaw. Ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci. Waaw. Ñu ngi ci. Waaw. Yow yaa ngi fii ban année la?
Micro bi, micro.
Ça va, jarul micro. Voilà. Waaw.
Liggéey bu doxul te mënoo def ñu naaw, mënoo sàcc, mënoo fen, nga ci topp.
Waay waay.
Nga def noonu. Dana ko wax waaye dana ko wax nag.
Karo yi moom léeg-léeg.
Arrière, arrière.
Li rafet na.
Mooy bii rek, comme bii bu ko defee moom.
Ah.
Waaw, waaw, yooyu bëgg nañ ko koy téye assemblée, député yi gis ko, ndax ñun dafa bokk ci ñuy revendiquer toujours di wax.
Ni vraiment suñu autorité yi war nañ ñëw fi di yor suñu loolu moom am nañ ko reportage bi ñu def ci démb vraiment daf ñu
Après dinaa ko mu tourné defal ma ko.
Jox ko wala bu ñuul bi. Yàlla yaa bii am na bu ñuul bi quoi.
Am na bu ñuul. Ñaar yëpp baax na. Ñaar yëpp baax na. Ça peut prendre les deux.
50 000.
Waaw. Da ngaa épuisé sa stock.
Waaw, sama stock jeex na.
Mën na la ko jox après nga.
Waaw.
Waaw, c'est
Je prends le noir. Ah, je prends le noir.
le noir, waaw.
Ma maa koy fay après.
Problème. C'est pas grave, noir bi moo dàq.
Moo dàq, waaw.
Am.
Voilà, mu ngi noonu, c'est bon.
Noir bee dàq.
Voilà, subhanallah. Léegi c'est bon. May ma 2 secondes.
Ah booy, yow li ngay
Léegi coupé 2 secondes.
Papa, ñu ngi lay ziar. Tey de dañ leen seet si. Waaw. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Waaw. Waaw. Dëgg la. Jërëjëf. Jërëjëf. Aca, on y va. Moytu.
Waaw président.
Waaw.
Bonne visite.
Merci.
Thérèse. Thérèse.
Président, mënoo jaar fépp nag. Pardon, ma ñëw, ma ñëw.
Li añee lañu bëgg rek, ah mi temps bi yëpp perte na ko.
Ah.
Li añee lañu bëgg. Mi temps bi yëpp perte nañ ko fii.
Boy, may leen ñu noonu.
Tur bi naka la? Tur bi naka la? Cheikhouna. Cheikhouna. Am sama carte de visite. Sa carte dafa jeex. Xam nga lan laa lay proposé. Instant gars yi dañoo toog maintenant di ma xaar. Il faut que gars yi wàcc foofu. Léegi dama lay ñaan benn affaire. May ma ma jël sa numéro téléphone.
Moom dafa Non, dugg rek ngeen xool rek.
Xam nga. Waaw. Tapal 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 numéro bi. Maa ngi lay gisee nii. Cheikhouna. Cheikhouna Sylla. Cheikhouna Sylla.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Ismaël. Waaw.
Attention, attention, doucement, doucement, doucement. Xool leen fi ngeen di jaar waay.
Doucement, yéen a ngi may gaañ de man.
Massa, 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 massa.
Acca, acca. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Demal, demal, demal.
Pardon. Defal ni, defal ni. Nii nii.
Fi ne de ñëpp ko bëgg. Tiituñu dara. Président Sonko. Waaw, mi ngi nii, ñëpp ko bëgg. Ñëpp ko bëgg. Ñëpp ko bëgg.
Maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar. Massa waay. Massa waay, massa.
Ma demee
Teel micro.
Non mais xool la waxee. Ñëpp kontaan.
Moytu leen.
Ah.
Waaw. Kii bi.
Lu la Yàlla may, gërëmee ko sa ndey, gërëmee ko sa baay, bañ du ko dindi. Limu yow Sonko, lu la Yàlla may, gërëmee ko sa ndey, gërëmee ko sa baay, bañ du ko dindi. Waaw, liggéeyu ndey, liggéeyu baay nga am. Sonko, liggéeyu ndey, liggéeyu baay nga am. Te Alxuraan dina la defal jàmm.
Demba Dioum. Demba Dioum.
Ousmane, lu la Yàlla may, gërëmee ko sa ndey, gërëmee ko sa baay, bañ di ko dindi. Moom la ñu wax. Lu la Yàlla may, gërëmee ko sa ndey, gërëmee ko sa baay.
Ok.
Jëlal.
Grand, Grand, doo ma dimbali envoyé affaire rek.
7 7. 7 7.
Jëlal.
Comme ñun dañu ko bëgg a lancer fii suñu benn groupe, defal groupe Sonko waaw.
7 7.
Waaw. 8 6 1 4 8 7 7 mooy kii. Ah Ibrahima, ok, Ibrahima naa la wax ah.
Kaay fi ñuy. Waaw, yaay booy. Yaay booy, xoolal, jël sama numéro, après nga def ma signe.
Medina.
Yégal, yégal. 8 8, non, 7 7 8 6 1 4 8 7 7.
Dañuy live.
Wàccal, wàccal téléphone tuuti balaa ma ko def.